أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ الخديم وعن قدوتنا العظيم عن شيخ إبراهيم فال باب المريدين وبعد. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Tuubaa ñii bi, yéen mboolem dawaayir yi fi teew, rawatina daahira Sopp Xaadimu Rasul ak Ahdaaiqul Fadail, mboolem kilifa diine yi ci dëkk bi, mboolem sang yi, mboolem soppe yi, mboolem mag ñi ak ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, nu ngi leen di boole nuyoo bi gën a rafet ci jullit te lépp làmboo yiiw, di leen ñaanal, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu Borom mi ñu amal ñun ñëpp, te su ko neexoon ñàkk ñoo amal, ndax dara waru ko ci kenn. Ginnaaw bi mu nu amalee, mu def ñu ay doomi aadama, te gën cee fonk doomu aadama ci mbooleem mbindeefam yi, ndax dafa teral doomu aadama, waat ko teg ci wala xadd karam naa bani aadama la wax. Laam gi laamu xasmu la, xadd gi xaddu taxqiiqi la, nga xam lu wér la wax ba noppi waat teg ci teral naa doomu aadama, daal di ñuy sàkk def nu ay doomu aadama, te su ko neexoon def nu leneen. Ginnaaw def gim nu def doomu aadama, mu sàkkaat nu ci biir doomu aadama, boole noog Yenant bi alayhi salaatu wasalaam, ñu nekk ay jullit, gëm lislaam ji ngeen di diine. Ñu amaat tawféexu mu boole noog Cheikh Ahmad Bamba Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mi nga xam ni mooy liggéeykatu bi Yenant bi. Mu wootee fii jigéen ñu lool, Yàlla dogal ci ndogalam yi ñu nangul ko, gëm ko. Mu ngi ñaan Sëñ Muntaxa Bachir mi tooge jataayam, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, yàggal ko lool ci sunu kanam, moom mboolem murit yi ak jëwrinam rakkam Sëñ Sidi Mbàkke Abdul Ahad ak mboolem ay rakkam ak taalibeem yépp ak doomam yépp. Mu ngi nuyu bu baax kilifa ak jataay bi di Sëriñ Jiili Mbàkke, di doomi Sëñ Sidi Mbàkke mu Sëñ Abdul Ahad moom Cheikhul Xadim. Di nuyu mbokkam yu baax yi mu feggool, ñu di taalibeem, bokk ci njabootu Sëñ Alioune Diouf Lambaye. Di nuyu Sëñ Alioune Diouf mi doon waxtaan léegi, waxtaan wu am solo. Maa ngi koy wax léegi ni ko da nga waroon a wéy ba ca kanam, ndax kenn doyalul ci tànt bi, ndax li ngay wax rafet na, sedd na sunu xol te wér na, ndax loo dund la ak Sëriñ Saliou. Yàlla na yàgg lool ci sa barke maam. Yéen bi lislaam duggee ci Sénégal ba agsi ci loxol Serigne Touba, mu war koo yëkkati, ñi jàppale sëriñ bi ba lislaam taxaw, seen maam ya kenn jiitu leen ci. Te nag lu taxaw lu ne mbindeef taxawal ko, du kenn koy taxawal, faaw am ñu ko ca jàppale. Ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum bi kulli xarmin ila laxmil ida xarimi makfulatun abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taimi. Loolu la Cheikh Mouhamadul Boucheyri wax ca Burdu. Kon Yanant bi gën ñëpp sax, saaba yee ko jàppale. Cheikhul Xadim daa am mag ñu ko nangul, gëm ko, jàppale ko, am ci ñu àggoon ci joxe seen bakkan jaral leen te gëm Sëñ Tuubaa. Sëñ Aline Diouf Lambaye ci la bokk, Sëriñ Mor Maane Mbay ci la bokk, Serigne Babacar Ndiaye Cargaan ca la bokk. Te ku xam suuf sañ dëkkee woon, suufu ceddo la, nguur a fa saxoon, tuur deret ak caaxaan, ñu ñëw dimbali ñëpp, yaatal islam, ñu gëm Sëñ Tuubaa wóolu. Kon ay deretam fu ñu toog rek, toogaayu Sëñ Tuubaa lañ leen di xoole. Ñu ngi ziyaare sëñ Basiiru Diouf bu baax, di doomi Serigne Cheikh Abdoulaye Diouf, moom sëñ Thierno Diouf Lambaye, moom sëñ Aliou Diouf. Moom wéy juróom damaa bëgg lool. Am na ci at moo xam ni dindil écho bi dafay gane ji ca caaro yi. Keroog damaa woo ni ma kaay nga amel waxtaan wi, ma ànd ak góor gi Ousmane Seck, góoru géwél bu safoon xorom, dëkkoon Pikine. Loolu duma ko fàtte mukk. Cheikh Abdoulaye ni yow kat sa waxtaan bëgg naa ko, te tam da ngaa bokk ci sama kër, ndax sëñ son yi boo ma yar. Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax, di la nuyoo, yóbbante nuyoo ci sa rakk Serigne Dame Diouf ak sëñ Abo, ñoom ñëpp sama soppe lañu, ak sa wéyjur bu baax ku ñuy wax Cheikh Mansour Diouf, sama xarit la. Mu ngi siyaar kilifa yépp nag, kilifa dëkk bi, kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Jël sunu nuyoo yépp jaarale ko ci sunu soppi bii, sunu xarit bii, jëmm ju baax ji bëgg lu baax, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Sène ñii bi Mara Sène. Ndax sama ñëw fii kat lépp a ngi sababoo ci moom. Dama am kuréel boo xam ni soppey sëñ Abdoulaye Diop Bichri la, donte am naa ci lu romb 40 kuréel. Dëkk boo dem ci Sénégal am naa fa kuréel gu ma fa sopp, te sëñ Touba rek a tax. Waaye ñoom ñu yor kuréel gi ci gën a kawe mooy université Abdoulaye Diop Bichri. Foofa la ñu séq mooy altine bu jot ku fa am laaju diine dugal ko ma tontu leen. Moom mii fa la ma xamee, ca la nekk, am ca taxawaay bu am solo, sopp ma lool nag. Bi mu yëgee sama ñëw ci mbos démb, mbos laa doon conférence, mu ni ma kon dañ koy jàppaale nga boole ko bu ñiibi bi. Looloo ma indi ma fanaan fi. Muy nit bu baax. Boobaak léegi manqué wunu dara. Kër sëñ Siidi mu sëñ Abdou Lahad jii la ñu dalal, teraanga ju ne din fa fekk. Kon nu ngi koy ñaanal, di ñaanal wéejuram bi nga xam ni gërëm na ko te da koo soppoon lool, muy soxna Ami Fay. Wax na ma nii bi may ñëw ci woote Ndakaaru bi sax, daf maa wax yow koo bëgg ngir sëñ Touba bëgg naa ko, dañ ma ñaanaaleel. Kon duñ ko fàtte mukk ci ñaan. Yàlla yàlla yaatal bàmmeelam, dolli ko leer ak yërmande, dugal ko ca barsàqu soxna yu teddee yàlla gërëm. Nu ngi la koy ziar bu baax, sëriñ Mara Sène ñii bi, di nuyu sa mbokk yépp nag, di nuyu waa dëkk bi yépp, di nuyu soppe yépp, bàyyiwunu kenn, ndax ku lim doo matal, te wàccuwaay bi ñépp lañ ko jox. Bi may ñëw daf maa jox thème yu bari nag, waaye ñu wax ci lañ ci man rek, ndax baat bi sonn na, waaye moom moo ko bind jox ma ay thème. Laaj na ma ni ma bëgg na ma wax ci ndaw ñi ak seenu sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ndaw ñi nga, loolu thème bu am solo la, ndax loo gis mu taxawal ndax mu taxaw, ndaw ñee ko taxawaloon. Fi mu ne bu ñu lay wax maam Cheikh Ibra Fall, tur wi rëy lool ci sa bopp. Bi muy jébbalu ci sëñ Tuubaa 27 at la am. Loolu lu mat a jàngat la. Maam Cheikh Ibra Fall bi muy wax sëñ Tuubaa wax ju yéeme jooj ci Mbàkke Kajoor, di jaayante di def mu bàyyi, 27 at dong la am. Wax ko wax ju rëy joo xam ne kenn mësu koo dégg fu kuñ ko wax. Yàlla lay wut, ngërëmu yàllaa ma tax a jóg ci 27 ans. Ma koy topp ba leeram dugg sa kër te gisuma mu génn. Ci yàlla rek laa am yitte. Soo ma wanee fi mu génneet, ma topp leer gi dem wuti ngërëmu yàlla rek. Soo ma ko wanul, ma toog fii dina liggéeyal ba am fi ngërëmu yàlla, ndax fii la ma joxoon. Jaayante ji mu jaayante ci Mbàkke Kajoor 27 ans. Maam Cerno borom Daarul Muxti, borom bayteeg maqaam, sëriñ bi def ko ni mu bëgg murit bu ni mel, gërëm ko ci wàll yépp. Bi muy demal sëriñ Tuubaa Ndar, 30 at la am, ëpp ko 30 ans, 1895, ndax moom 1865 la gane àdduna. 30 at mu taxaw jàkkaarloo gouverneur France bi jiite woon Sénégal gépp, wax ko lu ko kenn mës ta wax, ngir fit, jom, ngor, bëgg diine, fonk magam ak dëggal. Bi sëriñ bi taxawal yoonu murit ci Mbàkke Kajoor, ñi njëkk a jaayante ñépp doo ci gis 30 at, ay 25, 20 at, 19 at, 23, 25, ñii rek ñoo dar sëñ Tuubaa ba mu réussir mission. Kon ndaw war naa xam boppam. Yàlla fonk leen lool ba indil leen ay ndaw ñu defoon kéemtaan ci wéetal yàlla seen boroom, wutal leen aw saar. Yéen ñëpp jàngeen suuratul Kahfi. Boo jàngee Fatiha teg ci Baqara, jàng Ali Imran, jàng sootu Nisaa yi, jàng Mayda, jàng lan am teg ci Laaraaf, jàng lan faal teg ci Tawba, Jàng Yunus teg ci Hóot, jàng Yuusufa teg ci Raxatu, Ibrahima, Hijri, Naxli, Lisra yi, Këf fi nga ci teg. Saar woowu Yàlla wax na seen mbir, ay ndaw ñu gëm Yàlla. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim iz qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna izan shatata. Yéena ko moom. Ndaw ñu daw dugg ci xunt, nelaw fa 300 at ak 9 ngir wéetal seen gëm Yàlla. Ba tey histoire saxal seen mbir, xaj fekk leen fa, ab dawkat nelawandoog ñoom 300 at ak 9 ci biir xunt wi. Ku jàng Alxuraan, jàng seen melo, Yàlla nettali ko Yenant bi alayhi salaatu wasalaam, ñu wane ni ay ndaw yàgg nañoo gëm Yàlla te walanteeru te baax. Seyduna Muhammad mi tax Yàlla sàkk lépp, bi ko Yàlla joxee ngën ji diine, mu woote ko ci 40 atam. Tey ñaataa gëm Yenant bi am 50 at taxawaluñu dara? 40 at mu taxawal li muy taxawalal Yàlla, muy ban mission? Fexe ba ñépp gëm Yàlla, bàyyi jaamu xërëm. Ay ndaw wéttali ko ci, mu jaral leen seen bakkan, ñu gàddaay wan lépp ginnaaw ngir wéetal Yàlla seen borom. Sëriñ Tuubaa tàllal loxoom ndaw ñi, dafa leen cër bu rëy, wax ak yéen. Ndawul Sëriñ Tuubaa dafay jàng, bi ci njëkk a ngeen xam ko. Waaye sëriñ bi laa yaakaar te fas yéenoo xam farata, xamoo sunna, mënoo jàpp njàpp mu baax, mënoo sangu farata, mënoo durus xasida te yàqoo bay di jàppe ko folklore ak riir képp. Lu woote nga dem ci, doo joxe addiya, amoo yar, amoo teggin, doo jaamu Yàlla, fonkoo wéejur, sa bopp ngay nax.
Wér na de.
Ndawul Sëriñ Tuubaa dafay am nu mu mel. Li ci njëkk mooy day jàng, bu ci tolloo na jàng ci. Dañoo wax ni ndaw bi mu amee 7 at bay àgg ci majeuram, 18 atam, na yitteem jépp nekk Alxuraan, na ko mokkal te teg ci xam-xam. Sëñ Tuubaa dani: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu, fastaxilu bil xifzi wa tilawa wajtanibu majalisa saqawa wa laazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida, wa kullu man baadara waxta zigari ila alhuda sturaha waxta alkibari, wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuhi wal iqbali ila al ilahi faaza bil kamali. Haakum nasihati lakum fa tarbuhu dunya wa uxra ma qawmin aflahu.
Wér na de.
Kon li mu wax ak ndaw ñi mooy lan? Bi ci jiitu, yéen ndaw ñi ma yaakaar, bu leen wut lu dul njub. Ndawul Cheikhul Xadim dafay jub bu bëggee am ngërëmu sëriñ bi, ndax ku jubul du am dara. Cheikh Mamadou Fadilu Mbakke, doomi sëñ Tuubaa la, waaye ñaareel bi xalifaam ginnaaw sëñ Modou Moustapha. Juillet 45 la jot ci xilaafa gi, ba août 1968 ci la génn àdduna wuy ji borom. Mébétu sëñ Tuubaa yépp àggale na ko. Moo wax ni am na bis ma am baat bu may seet ci mun jiit. Mun jiit mooy dictionnaire ci ñi xamut baat bi ci arab. Téere bi ngay dellu ngir baat bu ne, lafzu bu ne nga xam lan mooy maanaam. Mu ñëw àbbu Seexul Xadim mun jiit ngir xool baat. Sëriñ bi ni ko: Mouhamadou Fadilu, mu ni Mbàkke, mu ni ko: xawma ban baat nga doon seet, waaye man Ahmadu seetal ma baatu hudan, njub. Nee na mu seet ko, gis ko, ni ko daa mel ni dañu doon xaar. Sëriñ bi ni ko tigi, xawma baat bu la tax a jug, waaye man Ahmadu baat bii rek laa leen dénk ko, hudan. Mouhamadou Fadilu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ndax garab gu ñuy wax ron xam nga ko? Yéen ñii ci dëkk ci kaw gi xam ngeen ron. Mu ni waawaw. Mu ni ko ndax mas ngaa gis ron xale bu léeg, xale bu të, xale bu sob bu ciy jàngee yéeg? Sëñ Tuubaa ko laaj. Sëñ Fàllu ni ko musuma koo teg bët. Mu ni ko la na ko may ron dafa jub xocc jëm ca kaw, ku jub xocc kenn du la fawe. Misaal nag ko ci garab, nit dafay jub, rawatina ndaw loo xam ni ëllëg avenir bépp ci loxoom lay nekk. Loolu nag li la ciy dimbali ëllëg nga nekk mag mu ñu respecté, loo joxoñ ñu def ko, foo toog nit ñi naw la, da ngay jiital njub, nangoo jàng. Li ma wax léegi, sëñ bi dani na ngeen mokkal Alxuraan bil xifzi. Xam ngeen xifz fu mu dugg mooy lu ñuy wattu, kon Alxuraan dañ koy mokkal. Wa tilaawa mooy di jàng al ulum, xam-xam ya. Waxul nag bil ilmi, bil ulumi la wax, defu ko mufrad, da koo jamu.
Mooy xam-xam yépp na ngeen leen jàng. Fi mu ne man mii, ñii ma jegeñ dañuy toog ba mu yàgg sax ñu may ree, ñoom ñi xam ne boo duggee sama kër, loo ma laaj ci lu jëm ci garab yeeg tool yeeg àll beeg France ak Rome ak lépp, dama koy xam, ñoom ñi xam ne. Film sax nga xam ne amaluma solo, daanaa àgg ci bu film joxee générique, maa wax la film bi kañ lañ ko joué, kan la ko joué, nu film bi demee. Parce que man li ma soxal mooy gëstu. Yonent bi dani al ilmu, dani fal lu mu ko waxee ci sax, ilmu kulli shay'in afdalu min jahli. Mbir mu nekk xam ko moo gën umpale ko di ci nekk ko xamul dara. Kon xam-xam du doy. Al ulum la sëñ bi wax, xeeti xam-xam yëpp na ngeen jéem a peeg ko. Xam-xam bi am njariñ nag mooy bu diine, waaye bu leen desee yeewu ci dara, na ngeen wuti xam-xam. Mu ni ngeen moytandiku jataayu wëy texee bi. Lan mooy jataayu wëy texee bi? Mooy jataay boo xam ne suba ba ngoon du la wax Yàlla nee na, du la wax yonent bi nee na, du la fàggul dépense, du la jubal, du la dolli dara ci sa diine. Te tey defe naa Sénégal àgg na foo xam ni ñi am xam-xam lu tuuti tuuti tiit nañu ci ëllëgu Sénégal, suñ la ko nëbbuwul. Ndax internet léegi la nit ñëpp riir dem ci, te ndaw ñi ci dem amuñu yar, danañu saaga, danañu xaawi sutura nit, danañu tooñ, danañu attaqué ay kilifa diine, lu ñu bëgg a wax wax ko. Li ko waral mooy ñàkk teggin. Kon xam-xam bu amul teggin, c'est zéro. Mbaam mu sëf la la Yàlla waxoon. Sëñ Tuubaa nee na fa kasratul ilmi bi gayri adabin jaalibatun ila al ada wa taabi. Xam-xam bu bari te àndut ak teggin goo ko wodde, nee na dalay ñoddi jëme la ci coona ak ci lor. Jeunesse bi ñëpp ci tiit ndax amuñu yar, amuñu teggin, te dañuy yàq, te violent nañu. Ñaare suñu meree, lu ñu fekk muy bien public dañ koy taj, dañ koy tasaare, toj ko, yàqati. Loolu li ko indi nag mooy ñàkk dégg sëriñ bi ak ñàkk a jàng. Ndax bam ni kun kaatiman li durri wal buusaa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan hatta tazuna annaasu annaka munamu fal ilmu laa yuta liman yaxsha tawan bal rabbuna abdan saburan yulhimu daawim ala darsi lulumi mutaalian yaa wayxa timsin li tawa yatajamjamu laa tastaqil bi rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu waxsha al ilah li diinihi mutaxaafizan is laa yanaalu l ilma aasin mujrimu nail kawaiba wal qawaaniya waatazil in tatnu minha min radan la tuslamu la tastari dunya bi oxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Ca la sëñ bi wax kon ak képp koo xam ni yaa ngi gëstu ci xam-xam te war a jubal, mooy te di ko jàmbat ak yàq, mooy te di ko violence. Xam ngeen ni léegi ndaw ñi féeteerlu bari na lool. Yéen war ngeen a sant Yàlla nii ngeen mel. Yéen ñi seen xel jëm ci cant sëñ Tuubaa ngeen tant. Ku dugg Dakar xam ni li féeteerlu ci ndaw ñi bari na lool. Ndaw ñi nekk ci ngóor jigéen bari na lool, borom ñaari tur yi ak a bari Dakar. Te lu leen ci yóbbu ñàkk a doylu xaalis rek. Ñay kàtt xaalis di fanaan ci casino bi bari na lool, te Yàlla tere na ko. Yaa ayyuha allazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu laalakum tuflihun. Innama yuridu shaytaan an yuqa baynakum al adawa wal bagda fi l xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillah wa an salat fa hal antum muntahun. Te nit ñaa ngi carte xaalis léegi sans gêne. Ñu ngi ci làmb ji, violence bu metti, nit ñaa ngi caaxaan, nit ñaa ngi yàq seen bopp. Dem nañu ba àdduna jéppi leen, sànni leen. Loolu nag ndawal Sëriñ Tuubaa da koo war a seexlu. Nu mu koy seexloo? Mu def li ko sëriñ bi digal, daw jataayu texee bi. Majaalisu saqaawa mooy jataay boo xam ni sawara lay jur. Te yéen ñëpp xam ngeen lu bon, xam lu baax. Loo xam ni boo ci nekkee, bu la ci sëriñ bi fekkee doo am gàcce, da ngay kontaan bëgg mu wax ko, baax na ne ci. Loo xam ni boo ci nekkee bëggoo kenn fekk la ca, da ngay rus, baaxul, bàyyi. Mu ne na ngeen góorgóorlu, ngeen ànd ak ku tege ci yoon. Fi mu ne coow li mooy bari nañu dévier, fekk ñañ toppaleen dévier. Ah, bari nañu dévier laa wax, te fekk ñañu wéeru ci ñoom ñoo dévier. Ndax sëriñ boo topp te gënu laa ragal Yàlla, la mu war la nga war a seexlu yow ndongo bi, moom lay xëccoog yow. Muy lan? Suuf, oto bu rafet, kër gu rafet, passeport diplomatique, jeex na, àdduna rek. Du la waar, du la jàngal masala, du la delloo ci sëriñ bi, man rek, jeex na.
Kon bari na koo topp moo la dévier. Te sëñ Mbay Jaxate noonu na ku Yàlla dénk mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom ba ñu aw siraatal mustaqim, te fexe ba nu jaamu xaddiim bu wér a wér te way a way. Mbaa lu ko mooy yawmal qiyaam daañu la war ni jëggi mbaam, poñe la naan la xàqi jaam ña nga yoroon joxe ko tey. Ngay jéem a daw, doo mën a daw, mbooloo ma mépp a nga la gaw, xawma ci yow lu may taxaw jéem a muñ gàcce bu rëy a rëy. Kon ngeen bàyyi ci xel, bari na kuy dévier fekk daa dem deful li Sëñ Tuubaa wax. Koy topp da ngaa war a xool loo koy toppee. Lan moo tax may toppi diw? Ndax damay jàngal li Sëñ Tuubaa bëgg, daf may teg ci siraatal mustaqim, daf may wax dëgg du ma jay, daf may bëggloo Yàlla sama borom, daf may jaamuloo Yàlla sama borom, daf may fonkloo samay wéyjur, daf may liggéeyloo, daf may teg ci yoonu njub. Kon li dévier bari na, ndax sëñ bi dañu woon na ngeen di topp ku ngeen fekk muy jaamu Yàlla, teg tànkam ci istiqaama, ngeen topp ko di ko roy. Mu ni ndax ndaw loo xam ni fexe nga ba jël sa ndaw jox ko Yàlla, soo nekkee mag di nga noppalu. Ndaw lu jël ndawam jox ko Yàlla, su nekkee mag noppalu. Te Sëriñ Tuubaa noon na Yàlla bëgg na ñett, waaye ñett la Yàlla gën a bëgg ci biir ñett. Yàlla bañ na ñett, waaye ñett la Yàlla gën a bañ ci biir ñett. Daal di rëddi baaraam ni Yàlla bëgg na ku woyof, waaye boroom xam-xam bu woyof la Yàlla gën a bëgg. Yàlla bëgg na ku tabe, waaye ku bëriwul koppar ba noppi tabe la Yàlla gën a bëgg. Yàlla bëgg na ku koy jaamu, waaye ndaw lu koy jaamu la gën a bëgg. Yàlla bañ na ku koy moy, waaye mag mu koy moy la gën a bañ. Yàlla bañ na ku nay, waaye ku jeexalul dara ba noppi nay la Yàlla gën a bañ. Yàlla bañ na ku rëy, waaye ku xamul dara te rëy kenn du ko gindi, kooku la Yàlla gën a bañ. Kon ngeen bàyyi ci xel. Kon ndaw Sëriñ Tuubaa fii lay nekk, fi ma leen wax rek. Sëñ Moustapha Seen ñii fi teg ca ni naa wax ci, waaw, loolu de wax naa ko sax, xam-xam. Waaw, Sëñ Tuubaa ne ngeen sàkku ci xam-xam. Nee na tamit jigéen ñi ñu war a góorgóorlu gis diggante seen digganteeg Yàlla, ndax ñu ëpp ci góor ñi rek la ñuy jàpp ne ak góor ñi rek a war a topp Yàlla, fekk li Yàlla digal góor bu koy topp li la digal jigéen. Am na téere bu am solo, moo tax dama koy digal képp ko am mën koo wut. Téere baa ngi tudd Nisaawu Ahlil Janna, ku ñuy wax Moustapha Mourad di doomu Égypte moo ko taalif. Ko ne war na koo gëstu. Dafa defar ñaari téere, benn mu tudde ko Nisaawu Ahli Naar, benn mu tudde ko Nisaawu Ahlil Janna. Jigéen ñi jëm sawara ëllëg mu wane seen màndarga, jigéen ñiy jëm aljana mu indi seen màndarga, wax leen ñi ñu war a roy ci ñoom. Mu indi ca Xadijatu. Yéen am ngeen référence bu mag ci diine muy Xadija. Xadijatu radiyallahu taala anha moom la yenant bi njëkk a yore, mu mag yenant bi ci mage ko 15 at, 15 ans, am xaalis lool, bari teraanga. Moom Sayyidatuna Xadija mag yenant bi teg ko, waaye mu bàyyi lépp ñëw sëyal yenant bi sëy bu rafet. Bu joxe dara jotee mu mel ni mooy banku yenant bi, lu yenant bi bëgg mu jox ko. Bu liggéeyal yenant bi jotee mu mel ni dafa nekk mbindaan ci moom, di liggéeyal yenant bi ni mu ko bëggee, di ko tarbiyewu. Kon kooku seen royukaay bu mag la, yéen soxna yi ngeen roy ci Sayyidatuna Xadija. Xam ngeen ni yenant bi fonk na ko fonkin woo xam ni dem na ba ginnaaw bi mu jógee Màkka ba dem Madinatul Munawwara, day toog ba mu yàgg muy fàttaliku doxalinu Xadija. Saa su ko mosee wax Aysa dal ciy fiir, ndax jigéen dañoo fiir, jigéen dañoo fiir, loolu la Yàlla dogal. Bépp jigéen bu la wax fiiruma rek moytu, moo gën a fiir. Jigéen dañu fiir lool. Waaw, na ndaw si defoon, ñu ne ko sa jëkkër ji de yaa ngi toog fii di waajal sa añ, waaye takkal na la wujju. Mu daal di takk wujju, tey la koy mujje def ni bërëb. Doomam ji mu war a boot tamit perantal, mu jaawale ko boot mbote mi, boot mbote mi waaxu waaxu mu dëgër.
Ñëw ci kër jëkkër ji, joxoñ ko ni ko: "Man damaa ragal wujju. Ah, man ragaluma wujju." Waaw, ni ko wujju du nit, Yàlla kese la. Ba bëgg a wax wujju du Yàlla, nit kese la. Wax mu ni wujju du nit, Yàlla kese la laa wax, man ragaluma wujju. Ñu ni ko: "Xoolal sa ginnaaw li nga boot, mbote mi nga boot bi teg nga fa sa doom ci jaawale." Kon jigéen dafa ragal wujju, bañ ko lool. Moo tax bi Yonent bi jógee Màkka ba ñëwaat nag Madinatul Munawwara, day toog di waxtaan ba mu yàgg muy fàttaliku mbaax mbaax yi Xadijatu doon am di ko def ci këram. Du ma ko fàtte mukk rek. Aïcha bëgg a mer. Sayyidatuna Aïcha mooy doomi Seydina Aboubacar Sadiq, soxna si Yonent bi, mooy soxnaam su ndaw. Tàmbalee mer: "Yow, fu nu toog rek ngay fàttaliku sa màgget moomu, kooku faatu na bu yàgg nag." Yonent bi ni ko: "Du ngor ci man bi ma benn jigéen gëmagul, Xadija moo ma gëm. Bi ma ñépp xañee seen wërsëg, mu jox ma wërsëgam, ëppale ma ay at, sëyal ma. Doom yi ma am yépp, ku ci Ibrahima moo la jur. Mu faatu ma koy fàtte, kooku du ngor ci man, faawu ma koy waxtaane." Kon loolu mooy jigéen ju baax du suulu. Waaw, dégg ngeen sunu maam Seydil Hadji Malick ca téeréem ba tudd Xilaatu Zahab, muy fàttali loolu an Xadijatun sakanat bil qalbi qailatan lan yuxzika Allahu fi daarini la takimi. Kon jigéen ñu baax a ngoog ci seen royukaay. Am na beneen soxna bu ñuy wax Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha, di doomu Aboubacar Siddiq, nga xam ne Yonent bi bee wax ci hadis bu wér: seen un tiers diine na ngeen ko jàngee ci ndaw su weex si ku muy wax Aïcha, ndax li mu solo ci ay ahadis kenn xamut lu mu toll, ndax lu mu dund la te Yàlla defal ko cër. Cër bi mooy bi Yonent bi wàcc liggéey, ci kayam la wàcc liggéey, ci biir néegam, ci biir néegu Rasulullaay, néegu Aïcha la ñu suul Yonentu Yàlla Muhammad. Képp ko dem Madinatul Munawwara, foofa tey mooy xabru Yonent bi. Ko dem Madina, ñu ngi sant Yàlla, suñu jëmm yi dem na fa demati, waaye boo fa taxawee rek, foofa mooy rawdu bi na def Yonent bi. Ci kër Xadijatu la, ci kër Aïcha, ci kayam la woon, ci kayam la génne àdduna. Kon Aïcha référence bu mag a mag a mag la. Tuumaal nañ ko mu muñ, Yàlla setal ko. Jigéen ju baax la, tuumaal nañ ko mu muñ, Yàlla setal ko. Moo tax maam Cheikh Rafal daan wax ni: "Ah doom, bi may ñëw ci àdduna di liggéeyal Sëñ Bàmba, dama ne Yàlla jox ma ñaar yi gën a gaaw a àggale góoru Yàlla ci Yàlla. Yàlla jox ma ñaar yooyu, mooy togg ay ñam di joxe te Yàlla tax, ak ñu lay tuumaal te nga muñ ko te Yàlla tax, te fekk la ñuy tuumaal du dëgg." Waaw, ci la rawe ñëpp. Lu nekk wax nañ ko Cheikh Ibrahima, mu muñ rek, waaye tey mooy Baabul Muridiin de, kenn mënu ci dara. Aïcha ngoog. Am na ku ñuy wax Asiyatu bintu Mazahim, mooy soxnas Firawna. Xool leen Firawna ni mu doye woon wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sàkk ci mbooloo mi nañ àndandoo wax jërëjëfati Serigne Touba ngir jëmmi Serigne Touba. Bu kenn rusa wax loolu, jërëjëfati Serigne Touba.
Jërëjëfati Serigne Touba.
Nañ ko ànd wax jërëjëfati Serigne Touba.
Jërëjëfati Serigne Touba.
Dégguma ko de. Jërëjëfati Serigne Touba. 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 Dégg ngeen ko bu baax. Góor ñeeg jigéen ñee ko bokk. Muslimiina muslimaat, moominiina moominaat, xaanitiina xaanitaat, saadixiina saadixaat, ba ila axir aaya.
Saa'imiina saa'imaat, xaafisiina xaafisaat, xaasiina xaasiaat, mutasaddiqiina mutasaddiqaat, ah, xaafisiina furuujahum xaafisaat, zaakiriina laa kasiiran zaakiraat. Ñoom ñëpp aada Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Maa ngi fan?
Yaa ngi woon ca
Asiyatu bintu Mazahim mooy soxnas say saay-saay ba nu mu tuddati, Firawna. Waaw, kay mu ko wax mu ko sëy Firawna. Firawna mi sonaloon Musaa lool ba sunu boroom gis mbeewu teem. Waaw, Yónni Musaa ak Haaruna ni dem leen ci moom, beew na nag dëggantaan, ngeen avertir ko, beew na. Xam nga mbeew te mënta weesu toog ba mu neex nga naan may Yàlla. Noonu la Firawna defoon. Waaye Firawna li muy bon bon bon, jabaram ci ñu baax ñi la bokk, mooy Asiyatu bintu Mazahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg su ma duggee aljanna, Asiya dina bokk ci samay soxna, ndax mbaaxam moo ko waral. Dina am na du leen jaaxal ndax li mu doon sëy ak Firawna nu muy nekkee sama soxna, waaye na leen biir ni diir bi mu dundee Firawna, saa bu ko Firawna masee soxla, mbaam la mu jigéen laa fay teg, am duut mbaam mu jigéen la daan sëyal, mës ta sëy ak Asiyatu bintu Mazahim. Day faatuwaale ak ni mu ñëwee woon ci àdduna, man lañ ko dencal, man Moustapha. Toog ko baax la. Xool leen soxna si ñuy wax Mariama. Ah, waskur fil kitaabi Maryama iz intabazat min ahliha makanan sharqiyyan fa taxasat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruuxana fa tamasala laha basaran sawiya. Ah, kooku baax la woon. Sayyidatuna Maryama ku baax la woon. Sunu Borom fexe ba mu yaroo ci mi'raab bi, yaroo ci Zakariya. Saa su ñëwee wërsëgam Yàlla di ko fa tegal, mu ko fay fekk. Mariama mu jàngal ko Yonent bi histoire am, mu am doom ju yéem ñépp, muy Seydina Isa alayhi salaam. Attention nag, gëm nañu Isa ñun jullit yi bu baax, comme ni ñu gëmee Muhammad, gëmee ko Moussa ak Ibrahima. Waaye nag am na lu xew loo xam ne suñu yoon nekku ca. Jullit day xam lu moom ak lu moom. Waaye ñii ñu mel tubaab yu ñuul, bu Noël jotee rek ñëpp soppi ko mel du ay jullit. Bu Pâques jotee ñu nga ca. Sénégal xamut lu moom ak lu yoonam nekkut. Bu Pâques jotee ñu nga ca, bu Noël jotee ñu nga ca. Papa Noël ak Père Noël rek di wuti cadeau, di teg, di toggi ginaar, di baal, lu nañu dugg ci.
Dañ koo nangu ci ñoom kay.
Loolu baaxul. Nit day xam li mu moom ak li yoonam nekkul. Waaye wax dëgg Yàlla, jullit yi am na lu moom nag. Ah, gàmmoo ngi fi, ci la Moustapha gane àdduna kay ngir ji mi def nanu gàmmu. Gàmmu leen ba mu saf sàpp. Seydil Hadji Malick moo ko waxoon, gàmmu leen ba mu saf, ndax bu ngeen gàmmoo ñu dindi leen seen jéngi sawara. Gàmmu leen. Waaw, wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi injaau sujuni ca noonu ya. Gàmmu leen. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusharafi maalan bi gayri sharafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wala mufahim. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ci Jazbul Xulub. Kon dañu gàmm, am na lu nu moom. Donte gëm nañu yonent Yàlla Isaa nag, am na fu nu war a yem, ndax am na lu nu moom ak lu nu moomul. Waaw, jërëjëf sëñ Siise. Waaw, ndeysaan. Waaw, ku baax nga nekk taalibe. Ah, am na lu nu moomul, lu suñu yoon nekkul. Suñu yoon nekkul ci Noël la. Waaye Noël bu jotee ñu ngi wut ay garabu sapin, Père Noël ak lu ne ñu dugg ci, Christmas pudding lu ne ñu dugg ci.
Ay pétard.
Xam nga lu nu moom ñun? Gàmmu. Am na lu bis fii soriwul màggalu Tuuba. Fii la Sëriñ Bamba gane àdduna, fii Mbàkke Bawol. Fii la wootee, fii la ko Yàlla mayee ndam, fii la nekkee Xaadimu Rasuul, fii la talee loxoom ni képp ko ma liggéeyal Yàlla jéggal la ëllëg. Fii la amee bisam. Bis bi 18 safar la, àdduna bépp a ngi koy màggal, ñun ñoo ko moom. Kon bu ñu wàlli loo xam ni mbirum jàmbur la, suñu yoon ñëw ci. Gëm nañ nag Isa, yonent Yàlla Isa en tant que tel, mais nag gëmuñu ni moom doomu Yàlla la comme ñoom niñ ko gëm. Déet, gëmuñu loolu nag. Danoo jàngoon inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun ci Ali Imran. Ah waaw, bu leen ci werante nag. Li ma wax man Yàlla mooy dëgg. Ni ma sàkkee Isa daal ak ni ma sàkkee Aadama ñooyem rek. Aadama ak Isa benn lañ, samay jàmm lañ. Bu la Isa naree jaaxal ndax dangaa gisul kan mooy baayam, kon xanaa Aadama dalay jaaxal. Aadama amul ndey ak baay, tamaa ko sàkk. Du dëgg. Wa atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kaana abuki imra'a sawin wa ma kaanat ummuki baghiya.
Fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya qaala inni abdullahi ataani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibn Maryam qawla allati fihi yamtarun. Kooku lañu, kooku gëm nañ ko comme yéen. Waaye nag daa am fu nu lislaam yemloo buñ fa dugg. Du dëgg. Yaayam nag di ko baax. Yaa Maryamu inna Allaaha astafeeki wa tahharaki wastafeeki ala nisaa'il alamin. Yàlla ko tànn ci jigéen ñépp. Sayyidatuna Maryama. Moom lañ dëppee Maam Jaara Buso mi wéyjuru Sëñ Tuubaa fii ci Poroxaan. Saalum soriw leen ah. Kon am nañu référence. Rawatina yéen jigéen ñi. Am ngeen référence yéen jigéen ñi. Ndax lu jiitu yenant bi di dikk dañoo xeeboon jigéen na du dëgg. Lu jiitu Moustapha di leen teg fii mu leen teg, danoo xeeboon jigéen, amu leen woon cër. Lu sootu Naxli wax: wa iza busira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazimun yatawaara minal xawmi min suu'i ma busira bihi ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun.
Wallahi.
Ku mës a am doom ju jigéen da ngay jàpp ne gàcce la, déshonneur la, xontu la, tristesse la, mélancolie la. Da ngay mer, doo dugg fenn, di daw nit ñi. Sunu borom ñëw ni du noonu nag, li ngeen di àtte rafetul. Góor baax na waaye jigéen baax. Wan leen ci ay exemple jigéen ñu baax a baax. Wax naa ko fii. Xadijatu baax na, xam ngeen ni. Asiyatu bintu Masaahim baax na. Sayyidatuna Aysa xam ngeen ni baax na. Fatima bintu Rasul ku ko gën. Al batul lañ koy al batul. Lan mooy batul? Mooy koo xam ne daa set wicci sell. Mbaaxu jigéen sax du ko dikkal Fatima. Jigéen ñi dañuy gis lu ñuy gis weer wu jot. Buñ ko gisee dañuy taq, duñu mën a laab. Moom loolu du ko dal. Moo tax ñuy woowee Seydina Aliyun zawjul batul. Yow yaay boroom këru ki nga xam daa set la. Da loolu tax laalul Fatima ab Zuhra cëm te Moustapha ay baayam. Kon ngeen am exemple. Waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allaha wa rasuluhu. Yéen soxna yi, Yàlla nee na waqarna fi buyutikunna. Fii jamono toll, jigéen ñaa ngi teggi boobu aaya teg fee di doxe ñu leen neex. Xam nga luy waqarna fi buyutikunna? Dëju leen ci seen kër yi, riigu bu leen génn. Sëñ Mbay Jaxate man a woy loolu lépp, tëgg na ko: nu sëriñ di mel, nu jabar di mel, nu jëkkër di mel, nu fas di mel. Sëñ Mbay Jaxate dani xarit dalay xaralus lëf ci yëfam ni la am. Sëñ Mbay Jaxate, xarit dalay xaralus lëf ci yëfam ni la am. Koo xam ni kii du xarus lëf may la doo waayam. Sëriñ dalay jariñus lëf, yor la, yar la bu wér, xamal la Yàlla, nga dib santam di ab jaamam. Jëkkër dafay muñ a këy muñ leeka sàmm ngoram, ragal boroomam te am njël jiitu ak maasam. Jabar dafay yaru tey muñ, neexi wax, bañ a wex, rafet rafet jikko, man boppam ne cib néegam.
Waaw waaw. Yaay.
Loolu la jigéen di mel. Dafay yaru tey muñ, bañ a wex, rafet. Jigéen ju ñaaw nag moom baaxul na rafet rafet. Waaw, maa la ko wax. Jigéen ju rafet day encore dalay encouragé, loo wuti am ko. Jigéen ju rafet. Waaye kërti kërti dem ba indi fekk ko ñaaw lool, boo ko xoolee gañ ah, loolu baaxul. Waaw, moo tax sëñ Mbay Jaxate ne rafet rafet jikko, mën boppam nag. Mën boppam nag lu yaatu la. Mën boppam, jigéen day mën boppam. Bu paree nag ne cib néegam day toog. Lu ngeen di wan seen taar ci biti? Alxuraan dina tere loolu. Seen taar bu leen ko wan geneen góor bu dul seen jëkkër. Waaw, illaa li bu'ulatihinna rek. Lu dul seen jëkkër yi leen takk warul a gis seen taar yi. Ngeen bàyyi ci xel. Toog ci kër yi. Jigéen du bari wax. Jigéen ju bari wax baaxul. Déedéet, baaxul, dañ koy tere. Jigéen joo xam ne buy wax ak jëkkëram day tontu rek, jëkkër jee mujj nopp, mooy mujj noppi ni ko bàyyi naa la. Kooku xam ngeen ni bu amee doom, doom ji du am baat.
Jigéen juy wax ca kaw, buy wax ak jëkkëram baat bi du mokk, du wàcce baatam, day weranteeg moom di xuloo. Ay kooku su amee doom, doom ji du am baat, kenn du ko déggal. Ngeen bàyyi ci xel. Jigéen day gàtt ab tànk, gàtt làmmiñ, mën a togg, di fóotal jëkkëram. Rot na ci hadis bu leer, boo demee ci Buxaari ak Muslim, nangu nanu bépp jigéenu jullit bu fóotal jëkkëram yéreem ba mu set, sedd xolam 7 fan, la mu amoon ci bàkkaar rot na. Kon jigéen dafay fóotal jëkkëram ba mu set wicc. Waaw, sëñ Seex Seen mi woyoon na ko, nee na jigéen dafay fóot di gome ba paase bay ñaw di jame ba boo soloo ding fi ñime muy xeeñ lu neex te moytu nay. Mook jëkkëram saa su sumee yéere jëlal daalal di fóot mooy sa ndigal, balaa ko ab yoon di dikkal fekk yow nga def sa liggéey. Te bul yem ci paase bi rek, fabal sa ànd daal di riig, fab sa nëbal sànni mu diig, wiis ko lokoloñ mu soog a wéy. Saa bu soloo tey ku gore day bég te xam fi nga ko fare, fu mu mënti dem lu mu fa fore, bu dellusee may la lu rëy. Na nga ko tàmmal nàkku jidda te xër ci moom jox ko gëdd, boo ci saxee du la këdd te de wujjee kaw añi ay. Jigéen ju baax day yeewu njël te boole koog di julli njël te lu mu am te boole koog di fonk njël te tey mooy tandiku di wax di xul. Jigéen ju baax day wax nijaay te lu mu am jox ko nijaay.
Dama bëgg ñu ñëw neexal sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Waaw, loolu ay way la yu ma defal ci soxna yi rek. Jigéen ji yiw day wax ni jaay te boole koog di xëy di jaal te faral loo faral dénk di jaay te bul ko yéene wenn ay. Ñëw leen jox ko addiyey Serigne Saliou. Tàmbaleegul de, day lay taay ci tam xiir rek la toll. Noo ngi ñaan ku ko Yàlla dénk ñëwal nga jox Serigne Abdoulaye Diop Bichri addiyey Serigne Saliou. Waaw, ku ko Yàlla dénk ñëwal nga joxal ma ko 100 addiyey Serigne Saliou, muy góor muy jigéen. Borom rajo bi, ay boo doon def, boo defaree ba mbaax nga bañ a teelal sa rajo neex na lool, waaye cey sa waay. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Aw góor di nga fi yàgg nag, borom rajo bi di nga fi yàgg. Ñëw leen joxal ma ko addiyey Serigne Saliou. Ñëw leen jox ko addiyey Serigne Saliou waay. Serigne Saliou cant rëy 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 yaa ko moom, lu màgg màgg yaay borom, bilaay sax Sall sunu borom yaa fi di Ahmadul Xadim. Waaye ñëw man damaa gisagul kenn jóg ñu jox ko addi Serigne Saliou. Mooy yéen xanaa amu leen ay aajo ju ngeen bëgg mu fajoo ci barkeb Serigne Saliou. Waaye ñëw leen waay.
Jërëjëf.
Neex na lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jigéen ji yow day wax ni jaay te boole ko di xëy di jaay te loo faral denc ni jaay te bul ko yéene wennaay. Jabar ju mën gëdën baraay saa yu mereet na la jaay ba tantali ku la ko jaay boo ko jëndee musibaam. Jabar ju mën jekka sukki te rus te xëy di la sukki boo ko takkee di nga tukki amal ko mbaa musibaam. Jërëjëf sëñ Ablaye, barakallah. Nii la waaw, ñëw leen ma jox ko mu wéyal ngeen di wéy ci noonu, moom it mu wéy ci nii rek. Bisimilah, vraiment am na solo lool.
Jërë ngeen jëf. Xam naa sëñ Moustapha Sène thème yi daa bari, benn bu mu ci doon damay tënk rek, waaye mën naa jël guddi te du jeex. Waaw, kon mu ngi noonu soxna yi, ngeen déggee ko noonu te am roy gu ngeen di roy ci mag ñu baax ñi ñu am. Waaw. Soxna Aysa Adama Kodde mi jur Alaaji Omar Fuuti yu Taal, soxna su baax la woon. Ah, magu Alaaji Omar Fuuti yu Taal, magam bi tuddoon Seydou, magam bi tuddoon Ahmadou Seydou, ndayam da ko dafa ànd ak wéy juru Alaaji Omar. Xam ngeen maatam ji ni mu bindoo wàllu dex gi, timis jot rek muy mu wàccee tuur tànk bi teg ko ci wetu dex gi, ànd ak boroom këram ñuy julli. Bàyyi Alaaji Omar kàbbar di julli, soxna saan ci wetam, ànd ak moom ci ndigalu Yàlla ñuy julli. Jësi génn fekk tuur tànk bi nekk perantal fi mu nekk, mu seex ko ŋàng ko daw ak moom. Soxna saa ngi koy gis waaye ñimew ta dog julli gi, ndax li mu wékku ci borom këram mu wékku ci ndigalu Yàlla.
Allah bu doon léegi.
Tey bu doon léegi. Julli gi mat, mu laaj ko ana sunu doom gi ñu tegoon fii, mu ni ko ah taal bi ngay julli damaa nekkoon ci sa di la roy, ngay déglu Yàlla sunu borom ci lim la digal.
Ñimew maa toog julli gi, waaye gis naa bi muy këf sunu doom ji di ko yóbbu. Mu ne ko yaa baax, waaye maa ngi ñaan sama borom Yàlla la wuutal koo xam ni bu dikkee dina tasaare islam, mu jote fépp, tasaare wirdu Seex. Def naa Alaaji Omar def na ko nag.
Wér na de.
Ndax moo fi indi tarixatu tiijaan ya, fu mu àgg moom la. Muhammadul Qaali moo ko jox. Cheikh Ahmadou Tijaani jox ko ko. Mu aji Makka, indi ay yóbbanteem, tasaare wirdu Seex, jox ko Alfaay ma yoro wele mi nijaay Seydi El Hadji Malick, mu jox ko ko, mu dencal ko jarbaat bi ñu tuddee Imam Malick, dina ko tasaare, mu tasaaroo Sénégal yépp a jot tey tarix.
Wér na de.
Alaaji Omar Fuuti yu Taal. Boo bindee Omar, ayin gi 70 la, miim gi 40, raa gi 200. Ci la Yàlla tënk mbiram. Ayin gi 70, 70 ans la dund. Ah, ayin gi 70, mani 70 ans la dund. Il est né en 1794 à Halwar, près de Podor. Génn àdduna 1864 dans les falaises de Bandiagara. Dafa disparaître mystérieusement la tubaab yi bind. Atam yi di 70 ans mooy ayin ji 70 la tolloon. Miim gi di 40. Defar na, def na 40 guerre sainte ci turu islam. Raa gi di 200, liggéey na 200 téere xam-xam.
Mooy Omar.
Tasaare tarixa seex fépp. Loolu di ñaan googu yëpp, wéejur wu kontaan rek ci soxnaam su baax. Am ngeen référence, soxna Fawade Wele la tudd, moo jur maam Seydil Hadji Malick mi ni woon: yaa qaa'isal bahri lil asdaaf indiya asdaafun biha duratun a'la min al jalami. Mi ni woon: ama samani wa faatul jaddi za hënami wa aasimin wa anu sarwana dil karami. Mi ni woon: fii saabi il am wal hëdi ataau bihi ramadun fa yaa lahu fi zatil alami huddee ila rehibin tibbin yaqulu lahu dawaauhu riixoo farjax ila alxarami.
Wallaay leer na.
Kooku waxoon ni: min kulli wasfin hamidin xaasa afala tafdilin rajaul baraaya mustahmi. Soxna su baax a ko jur. Am ngeen référence, maam Jaara Buso la tudd, Poroxaan la tëdd. 33 at la fa tëdd. Mooy borom màggal gi, mooy maami sëñ Basiiru Mbàkke, maami sëñ Muntaxa.
Foofu la de. Bu fa jóg.
33 at la dund. Histoire am mel ni junniy at ngir liggéey bu rafet. Déggal Maam Mor Anta Sali, mësta mooy ndigalam. Déggal Yàlla boromam, mësta mooy ndigalam. Sëñ Mbay Jaxate nee na jaaraa ki doomam a am ndam, ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tuba yu kuy soxna jaaraa ko gën mboolem ku sol tuba yi, Bàmba ko gën fépp fopp. Wax ji wér ga dem na dayo. Maam jaaraa nga Poroxaan tëdd. Am ngeen soxna su nekk référence, maam Kumba Ndooy la tudd, moo jur Seydina Limaamu Laay al Mahdi al Muntazar. Ñu ni géej gi randul ma dëkk Limaamu, géej xam na Limaamu, randul may ma dëkk sama njaboot. Géej gi daw ay kilomètres, randu may ko jàmm, mu tëdd fa lu mat presque 100 ans, ba tey dara yëngutu. Jigéen ju baax a ko jur. Kon réew mi am na ay exemple.
Bare bare bare.
Nga laaj ma ci thème yi ba tey, ndaw ñuy jàng xasaayit yi, defe naa ci la bokkoon. Leen ci sëriñ bi dencal. Li wér te wóor mooy xasida, képp ku ko jàpp te bàyyiwoo ko, àjjana lay teere jeeg yow. Loolu xam naa.
Wér na de.
Xam nga lu tax? Maam Xaali Sëy, yéen ñëpp dégg ngeen sëñ Xaali Sëy turam, moo jàng air bu neex boobu ci asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Nee na dafa am bis nuy jàng xasaayit yi ci genn kees, ndeke sëñ Bàmba ngi may nopp, man ak ñetti mbokk. Nee na ñu yëkkati ba mu yàgg, sëñ bi fëkk ni: ana ñooñu? Sëñ Xaali Sëy nee na ma ni ko nun la. Mu ni ma nun la, day dolli laaj: yéen ñan? Ma ni ko Xaali Sëy sa mos. Sëñ bi ni ak kan? Ma ni ko ak sëñ Ahmadou Touré Kamado. Mu ni waaw, ak kan? Ma ni ko ak sëñ Mouhamadou Lamine Gaye. Mu ni waaw, ak kan? Ma ni ko sëñ Ahmad Tasrif Sugo tam mu ngi ci. Mu ni waaw, baax na. Nee fekk ñun ñeent rek a taxawoon di jàng. Nee na sëñ bi laajatuma kenn, ni ma wiiri leen ma wax leen ci sama xasaayid. Ma wiiri ba ñëw ak si sëriñ Tuubaa ni ma: xaali, loolu ngeen doon jàng, man Ahmadu maa ko bind jëme ko ci Yàlla ak yenantoom ak ci lislaam. Man Ahmadu mi ko bind, maa ngi mel ni taxawaayu njanaaw laa taxaw.
Njanaaw mooy picc bu mag. Yéen ñi ko doon nettali di ko jàng njàngin wu neex woowu, yéen a taxaw taxawaayu laaf yi ci njanaaw. Ñi koy déglu di ci bég, di ci def seen alal, ñoo taxaw taxawaayu dunq yi. Daal ni ndax njanaaw mën naa naaw bàyyi fa ay dunqam ak i laafam? Mu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni kon sax leen ci di ko jàng ak di ko bége. Man njanaaw bii su ma naawee jëm aljana yóbbaale leen ngeen di samay dunq ak samay laaf. Kon loolu ngeen xam ko yéen ñi sax ci xasaayid yi. Sëriñ Tuubaa jël na xasidaam gu tudd Jaalibatul Maraaxibi fii aajilin ka aajilin li raaxibi, yónnee ko Seex Balla Faali Jeng mu jóge Gànnaar. Mag mi mu ko jox mu koy indil dani ko xasida ji nga téye di ko yóbbul Seex Balla Faali, soo demee nee ko li ma ko liggéeyloo ci ndonga yi ngir jubal leen, su demee ba nga xam ni jotam mënatu koo may, na leen yemale ci xasida gi, dina ko ci wuutu defal ko lim bëgg. Ndax Sëriñ Saali woo waxoon ni am na ku ñëw ci sëñ bi ni ko damaa bëggoon ku ma defar. Sëñ bi ni ko demal nga seeti Seex Balla Faali Jeng, ndax defar taxoo la laaj te amatuma jot taxoo kenn ku dul Yàllaa ko bi yenantoom. Waaye Seex Balla Faali defar naa ko, soo demee mu defar la, ndax defar taxoo la laaj. Sëñ bi nag Seex Balla Faali su amatul jotu defar gi, na leen féetale xasida gi ñu koy sellal, dina ko wuutu ci moom defal leen li nu bëgg ci yar leen. Te li koy xamle mooy baytëng ci biir xasida gi boo xam ni sëñ bi da cee ñaan ku ko yër Yàlla jubal la, yar la. Wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Wa bi kitaabatiya, ci darajey sama mbind mii, rabbi yow Yàlla sama borom maa ngi lay woo. Yàlla ni ko loo bëgg? Mu ne ko rabbi yaral ma kulla mutaaliin, képp ku yër xasida gi, li wajhi rabbi, ngir sa jëm. Kon xasida faj aajo la. Kër gu mu nekk ñu koy toppatoo di ko wormaal, ku dee ca biir kër ga di jullit génn fa te kër ga amul kuy jëfandikoo póon di tux, tux baaxul, amul dawkat xaj bu fa nekk buñ fa yeew, ku faatu dem aljana, Yàlla yërëm la, jéggal la ci darajey xasida gi. Yàlla bitul maraaxib. Xasidaa ngi sindiidi la tudd. Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàlla.
Wax ñu déglu waaye déglootuñ dara.
Waaw, du ngeen déglu wala boog doy na?
Soxna yi déglu leen.
Kon baax na, baal ma ñaan benn.
Waaw.
Wala bëggatu leen déglu waxtaan wi? Waaw, kon jërëjëf, Yàlla nañ ko teewee ni ngeen di déwén. Ah, damaa yaakaar ni léegi gën a neex ci ñoom rek. Yéen a laaj njariñu xasida kay, déglu leen.
Vraiment.
Sëriñ Tuubaa moo wax ni sama xasida dafay bégloo yenant Yàlla Muhammad. Xanaa war naa tax ñëpp di ko jàng. Sama xasida dafay jooyloo Iblis. Kon ñi naan ñu ngi toroxali seytaane waxuñu dëgg. Dem ci concert di déglu Youssou Ndour wala Wally Seck ba fajar naan damay toroxal seytaane, da ngay jàppale seytaane. Waxuñu dëgg. Dem ci làmb seetaan yi bëri ba faj ba ngoon ba guddi faati waxtu julli ñëw ni toroxal naa seytaane, déedéet, seytaane la toroxal.
Wallaay wax nga.
Toroxal seytaane mooy li sëriñ bi wax, ku jàng sama xasida seytaane jooy mer, ndax day xam ne mënul ci yow dara. Ku jàng sama xasida yenant bi muuñ ree kontaan. Xasidati tubashirul mustafaa wa inda iblisa tafuuqul midfaa. Sama xasida day muuñ loo yenant bi di jooyloo iblis. Tabasamal muxtaaru min jinaasi munsu bada bihi bukkal xanaasi. Sama xasida féete kaw mboolem xasida nit ñu baax ñi fi jiitu woon. Xasidati faaxat xasaayidal kiram wali taquudu abadan xayral maram. Sama xasida lawhul mahfuz laa koy bi jële man sëñ Tuubaa di leen ko bindal. Kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu.
Leer na de.
Sama xasida man Sëriñ Tuubaa ci la Yàlla denc secret laa ilaha illallah. Ila tawali fii yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. Ci sama xasida la Yàlla denc leeru laa ilaha illallah.
Ila tawalifi yaquudu llahu anwaara laa ilaha illallah. Ci sama xasida la Yàlla denc mbégteem laa ilaha illallah. Ila tawalifi yaquudu llahu tafshira laa ilaha illallah. Sama xasida day àggal jaam bi ci Yàlla te du jar muy dugg xalwa. Tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Say xasida. Sama xasida moo gën a gaaw sëriñ buy yare ak buy yéege ak wépp yiiw lu ngeen di wut ci Yàlla, moo ko féete kaw. Kitaabati faaxat suyooxa tarxiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarbiya. Ah, loolu yore ko te wormaal ko di ko jàng, dara melul ni moom. Te it sëriñ baa koy jële ci Alquraanu Karim, dina ko woyal ndax moo nu gën a dégg Alquran. Dégg gi mu ko dégg tax day jukki ci biir, toggaat ko jox ñu ko, mel ni ku la demal ci marché bi, nduggal la, toggal la ceeb bu jaar yoon, tegal la ci lépp lu ci war a am ni la xéwlu. Loolu la xasida mel. Su la bàyyi woon, yow yaay dem marché laa wax, yaay wuti ji jën, yaa koy jënd, yaay wuti ji légumes ya, yaa koy jënd, yaay ndugg la war, door a ñëw taal sa cin di togg. Moom bëgg laa noppal, daal dem def lépp, togg ko sur le plat, tegal la ni la xéewlu. Loolooy xasida. Ni mu ko jukkee ci Alxuraan jox ñu, noonu la mel. Te Alxuraan profondeur am moo rëy. Inna sa nulqi alayka qawlan saqila. Yàlla wax na ko suuratul Muzammil. Li muy wax ak Yonent bi, dañ ko nañ la jox wax ju profond, wax ju xóot, neexut a xam, neexut a dégg, wax joo xam bu ma ko wàcce woon ci ay montagne ñu daal di xarfet. Law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la ra'aytuhu xaasi'an mutasaddian min xashyati llah, tilka al amsal nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Sëñ Tuubaa di ko jël nag moom, dina ko toggal. Saar wu ne mu tëgg ci xasida, aaya bu ne mu tëgg ci xasida, araf fu nekk mu tëgg ci xasida, ak ni Alxuraan yaatoo. 114 saar Alxuraan, 120 nisfu, 60 isib, 240 rubo, 480 sumun, 77 439 baat, 332 015 araf, 114 saar ci 6236 aaya, 179 943 maska, 341 128 tomb. Sëñ Bamba songu 6236 aaya yi lépp mu toog koy xasaay, di ko togg rek di joxe. Xoolal loolu mu koy jukki ni mu koy jukkee, di ko togg di joxe rek ngir bëgg nu jariñu lépp ci xasida yi. Soo bëggee, waaye maa ngi ciy ñëw. Soo bëggee mucc, taxool ak sindiidi. Soo bëggee mucc, taxool ak sindiidi. Lépp luy musal jaam Yàlla, Sëñ Tuubaa ñaanal nañ ko Yàlla ci biir xasida gi. Sindiidi yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin wa bi Suaybin wa Ismaila yàllaahu wa bi Sulaymana Nuuhin Yunus al Yasa'i wa Zakariya Yaxya Huuda yàllaahu Haaruna Yuusufa Ilyasin wa Adama Daawuda wa Zilkifli Isa Luuta yàllaahu wa Yusufin. 24 prophètes, ku ne mu ñaan ci sa barke avant muy jàll. Ndax fa la yem? Mu ni déedéet, du ma ca yem ak yéen. Pare naa ci yenant yi, xaaral ma songu malaayka yi. Ñaan ci Jibril muy seen sang, ñaan ci Mikaayil, ñaan ci Asrail, ñaan ci Asrafil. Ndax fa nga yem? Mun déedéet, bala maa jàll ma dem ci ay mbay imaam yi ngànkoon ngéer yi, ñaan ci Abu Hanifa, ñaan ci imam Shafii yi, ñaan ci Ahmadu Ibnu Anbal, na ñaan ci imam Malik. Ku ne mu ñaan ci sa barke door a jàll. Ndax fa nga yem? Mu ni déedéet, xaw ma ñaan ci téere yi. Téere yi 104 téere la Yàlla wàcce. Soo ko bëggee xam, da ngay dem ca Tasawudu Sixaar. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, 104 téere la wàcce la wax. Yenantu ba ne ñaata la ca am, Sëñ Tuubaa wax nañu ko. Ku ne nu mu ko wàccee ci yow, Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko. Boo demee ci Tasawudu Sixaar, nee na adaduha xaddun wa yaun unzilat minha ala Adama fii ma xat sabat nuunun ala sisabnihi suma ala Idris laamun yaun alal xilli wila tawreetuha qad ihtawaha Muusa injiluha qad ihtawaha Isa suma hawa zaburaha Dawda kama ihtawa furqaan al mahmuda. 104 téere. Sëñ Bamba jël yi ca gën a foor te gën caa pire, muy lan? Alquranul Karim, Tawreet, Injil, Zabuur. Bu ne mu ñaan ci barkeem door a jàll. Ndax fa la yem? Mu ni déedéet, xalim ak Yàlla gii bind ndogal, dama ciy ñaan ci barkeem door a jàll. Fa nga yem? Mu ni déedéet, xalima googu day bind ci àlluwa, damay ñaan ci àlluwa ji door a jàll. Def tawasul bu rafet, door a tàllal loxo nag Yàlla ne ko waftax lanaa kulla baabin kunta faatihu li saalihiina minal xayraati Yàlla.
Wasluk bina nahja rusdin wakfina zalalan wardulna jinna wa shaytana yallahu wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsudu lana kulla ma naxtaaru yallahu wa rudana kulla zi saabin wa zi haranin wa siran kulla zi ta'sir yallahu tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa yallahu wa dammiran kulla a'da'in tudiru bina qabla al-wusuli lana yallahu yallahu wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri yallahu wa afatin ahatin maqusatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri yallahu ihanatin qillatin mahzilatin khalabin wa faqatin atasin wal ju'i yallahu wa fitnatin wal waba wal arqi maqaraqin wal barqi mahsaraqin wal kaddi yallahu harrin wa bardin wa nahbin kurbatin niqamin dalalatin harajin wal ghammi yallahu wa hamatin wa khataya dalatin zalalin wal masqi wal khasfi suma al khasfi yallahu wa khulatin ma'jununin illatin maradin suma al jusamayni wa nuqsan yallahu wa min khati'ati dunya wa ukhra suma akhiratin door a dem. Ah, ji ñaan jaroon na sunu toll di sant Sëñ Tuubaa. Ñaan yooyu ma wax, épidémie ngi ci mbas mii nu jaaxal dañ taxoon si ndiidi. Ñaan googu tremblement de terre ci la bokk. Te bala ngaa xam mbirum tremblement de terre, nga jàng sootul Hajj. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un azimun yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaballahi shadid. Yàlla bu yëngalee suuf si bu mu gëq li mu yoroon, ñépp jànnaxe jaxasoo. Ah, tremblement de terre la tubaab bi wax séisme. Le séisme, suuf si yëngu, bâtiment yi di daanu. Léeg-léeg ngeen dégg bu mel ni moom Corée wala Japon wala Malaisie, ci les pays asiatiques. Sëñ Touba ñaan bu mu am Sénégal, li war naa tax ñu sant Sëñ Touba, ndax fa la yem ak ñun. Mu ni déedéet, xam naa ni tàngoor wu ëpp day rey. Wala nga koo gëm, Yàlla wàcce la Màkka nag, wala nga wàcc Yemen, 13 heures di nga dox ci naaj bi, di nga xam ne tàngoor am na. Waaw, kaana xarran hunaaka, day tàng jër. Boo fa doxee da nga ni déedéet, bi tàngoor ëpp na, day mel ni fuur. Sëñ bi ne nañ ñaan tàngoor yi bu fi amit, ndax am nañ lu njariñ bu mu lay jural scientifiquement, waaye bu mu lor. Sedd buy rey, man daanaa toog ci Amérique, jikki-jikki ubbi sama néeg, jël sama kaasu ndox teg ko windows bi, fenêtre bi, moo ko ubbee mu congelé, nekk glace ndox mi, ma tëjaat fenêtre bi ndax seddaay. Yooyu sedd xaj na ci Sénégal, ci dëkk bu ñàkk ñàkk moyen comme Sénégal, amuñu chauffage, amuñu xiit. Bu fi amoon ñun ñëpp dañuy dee, dañuy yendu. Sëñ Bamba ñaan ci xarrin wa bardin, bu sedd bi ëpp, bu tàngoor bi ëpp, bu nees wàcc, bu canicule am. Kii nu noppal. Dem ba mu yàgg mu ni ñaan naa bépp buntu ay bu nar a dugg Sénégal, tëj naa ko man Cheikh Ahmad Bamba. Réew yi wër yëpp a ci tàkk, Sénégal géeru. Tiijaan di nuyu murit, murit di nuyu xaadar, xaadar di nuyu laayeen, ku xewle ñëpp dem nekk benn. Ñëpp bëgg diine, di julli àjjuma, problème amul ci réew. Sénégalais mën naa coow ak kaas, mais du xeex. Dëkk bépp jàmm am fi. Mu ni ñaan naa ko. Xalaxtu baaba charri min kulli balad bismil xafiisi wal manii wa samad. Xalaxtu baaba charri min kulli ahad bi qul wa qul huwa allahu ahad. Nee na ñaan naa ko, ay du fi dugg. Jàngal nu ni ànd bu rafet la Yàlla bëgg. Innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha laalakum turhamun. Yàlla nee na jullit yépp ay mbokk lanu, kon na ngeen bëggante nekk benn. Rikk waay bu leen yàq seen mbokkoo, na ngeen ko sàmm, rafetal ko. Yàlla da koy laaj ah ak mbokkoo, ndax moo ñu créel mbokk. Su ko neexoon japonais ngay doon, mu def la Sénégal, def Mara seen Sénégal, ngeen ñaari doomu Sénégal bokk même patrie, benn nation. Ëllëg da koy laaj. Wax ni gën a lënt ci yéen amul ku ma gën a ragal, gën maa fonk, kooku laa gën a teg ci kaw. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda llaahi atqaakum, suuratul Hujuraat. Kon benn lan loolu. Sëñ Tuubaa dox ci lu rëy, fexe ba ñépp nekk benn. Xanaa yëgoo ni at mi Seydil Hadji Malick génne àdduna ci Tiwaawan, ay fan yu néew lañ ci teg, Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna ci Kaolack. Bàyyi Niass, baayam Alaaji Abdoulaye Niass al Kawlaxi di bàyyi Cheikh Khalifa Niass di taawam.
Génn àdduna, Alaaji Malick génn àdduna, ñuy ñaari mbëru lislaam yu wàcc liggéey ci benn semaine. Ñu def semaine lañu rawante. Bi ñu génnee àdduna, fekk Sëriñ Tuubaa Njaaréem 1922, sëriñ bi woo sëñ Mbàkke Buso. Yéen ñëpp xam ngeen sëñ Mbàkke Buso moom li mu doon. Xam-xam sëñ Mbàkke Buso, ragal Yàlla sëñ Mbàkke Buso, ilmu nujoom sëñ Mbàkke Buso, ilmul falak sëñ Mbàkke Buso, siira sëñ Mbàkke Buso, aruut sëñ Mbàkke Buso, mantix sëñ Mbàkke Buso, bayaan sëñ Mbàkke Buso, tafsirul Quran sëñ Mbàkke Buso, ilmul miraas sëñ Mbàkke Buso.
Tey Mbàkke Buso waay.
Yéen ñëpp xam ngeen ko, doomi nijaay la sëñ Bàmba, di doomi bàjjan ci moom. Sëñ bi yar ko, gërëm ko. Nee na sëñ Tuubaa lu dimbali, moo nu yar, moo nu tàggat ba nu jeex tàkk ci Yàlla. Sëñ Mbàkke Buso nee na: huwal xawsu wal miqyaasu rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Sëñ Tuubaa leen dimbali. Sëñ Mbàkke Buso, sëriñ bi yor na soxna, yeewi soxna sa jamono, may ko sëñ Mbàkke Buso. Gisuma ko ko am ci moom de. Sëñ bi yor na soxna, ginnaaw ba mu may ko sëñ Mbàkke Buso. Bankal sa baaraam, neel benn. Sëriñ bi yar na soxna ba gërëm soxna si, may ko sëñ Mbàkke Buso, neel ñaar. Sëriñ bi jur na doom, may sëñ Mbàkke Buso, neel ñett. Sëñ Mbàkke Buso jur na doom, sëñ bi jël doomam may doomi sëñ Mbàkke Buso, neel ñeent.
Tey sëñ Mbàkke Buso.
Xam nga ni ko sëñ Moussa Ka wooye, da koo boole ci ñaari bayit, lépp leer. Moo mën a woy. Sëñ Moussa Ka dani sëriñ bi day mbokkam te dib xaritam, di àndandoom, di wéttalam, di waayam. Xarit dalay xaral ci wàllam ni la am, wéttal dalay wéttali foofi mën a jëm. Sëriñ bi yor na jox ko, yar na jox ko, jur na mu jox ko, fab doomam jox ko. Looloo goog li ma wax. Bu ñu la laajee nan la demee, neel soxna Absa Aydara, sëñ Bamba ko yar ba gërëm ko, may ko sëñ Mbàkke Buso. Noonu la tudd, Absa Aydara. Ku sëñ bi yor jox ko, neel soxna Faati Xasan Jóob, way juru sëñ Baaxir Buso, moom la ko may. Ku sëñ bi jur jox ko, neel soxna Moominatu Mbàkke, moo jur soxna Barakatu Buso, soxna Gàdd Buso mu ngi fi, am na fi yàgg tewe. Jan doomi sëñ Mbàkke Buso la sëñ Bamba may doomam? Neel sëñ Asan Buso ma des Màkka 1976. Sëñ Tuubaa may ko soxna Xadi Jatu, bokk sëñ Abdul Xaadir ndey ak baay, moom la ko may. Kon fa la yem. 22, Alaaji Maalik génn na àdduna, Alaaji Abdoulaye Ñas génn na àdduna, radiyallahu taala anhuma. Bi ñu génnee àdduna ak li ñu représenté ci tarixa Seex ak seen xam-xam ba ak seen sóobu ga ak seen ragal Yàlla ga, fekk seen mbokk Seexul Xadiim ci Njaaréem, mu woo sëñ Mbàkke Buso, boole ko juróom-ñeenti nit ñuy 10. Mu ne am na lu Yonent bi tànnoon, ay saaba lañu, al asratul mubashara bil janna, 10 ñoo xam ne lu ñu mën a tee def dem àjjana, Yàlla garanti na leen. Man sëñ Bamba, Yonent bi mayaat na ma loolu ci 10 ñi may jaale jël sama ñaari xarit yooyu. Yéen ñiy dem, seen àjjana garanti nañ ko, dem leen jaale jël ma Tiwaawan ak Kawlax. Gis nga lettre bi? Kon mu go 22 la 1922, Alaaji Mbàkke Buso xam-xam ba taxaw Tiwaawan, taxaw Kawlax, di taalibe Sëriñ Tuuba, defar xasida way ñaari kilifa yooyu te yaakaar Sëriñ Tuuba. Lan la wax? Yaa salmatan fi diinina al islami min xal'i qarnay hëmatil a'lami asayidayni al alimayni nasikayni al muslikayni li hadrati al alami shamsun wa shamsun ama shamsin gaabata fa bakal wara takaasufi al azlami wa malikan li sunnatil xarai wa du'afai wal ghurabai ba'du wal aytami. Sëñ Mbàkke bu sooy wax de, woo naa lëndëm, woo naa njàqare, woo naa tiis. Mu ne koy waay Buso, lu la teg tiis? Mu ne ñàkk gën a ñàkk ñaari kuy islam yi dem moo tax ma tiis. L'islam bu doon kuy, ñaari béjjén yi ko ŋànkoon dem nanu, c'est fini. Na Sénégal yépp dëgg mu di jooy, njàqare fi am, ñaari kàngam ya dem nanu, ñaari borom xam-xam dem nanu, kële deme Tiwaawan, kële deme Kawlax. Ñaar ñu sóobu ci tariixa seex dem nanu, ñaar ñu daan sóob seeni taalib di leen xaddamal, di leen lijaasaal dem nanu, di leen laasim loo. Ñaar ñu jeex tàkk ci Yàlla, ñu sell, ñu bari xam-xam, ñu maandu te jub dem nanu. Ah waaw, xoolal lu boobu wax, mu tagg leen tagg yu rafet yi. Sëñ Bamba yónni maam Cheikh Anta ni ko demal Tiwaawan, buñ ca yem.
Bu Maodo génnee àdduna, mel ni sama jëmm a génn àdduna. Demal ma Tiwaawan. Maam Cheikh Anta ni cëpp wàcc Tiwaawan, yóbbu 100 saako ceeb, dàq 20 nag, teg ci 4000, ànd ak ziyaaraam ak jaalam ak ñaanam. Sëñ bi ni ko bul ñëw te jaaroo ci maam Bu Kunta, na ko ziyaare waale. Cheikh Anta jaar ziyaare waale maam Bu Kunta. Sëñ Moussa Ka ni lii dañ koo war a nettali ëllëg 2021 ndax ndaw ñi xam ko.
Kii mooy jawriñu Sëñ Sidi fii ci kër gi, nee na addiya Sëñ Abdou Lahat. Mooy jawriñu.
Waaw, borom Touba Belel.
Baye Mun Ndak Thiam.
Borom kàbb gay. Kooku rek laa xam, mu ci waxtaan nga xam naa xam Sëñ Abdou Lahat.
Ñam si waay.
Ah, na nga jaar ci maam Bu Kunta ziyaara ko te dem Tiwaawan jaale jël ma. Maam Cheikh Anta dàq 20 nag, yóbbu 100 saako ceeb, teg ci 4000, dem jaale ci ziyaare tam maam Bu Kunta. Sëñ Moussa Ka ni naa ko bind ci téere ndax téere day sax, ndax maa xufiza farra sa arab yi wax, wa maa kutiba xarra. Li ñu bind dafiy des, li ñu mokkal dañ koy fàtte. Dama koy bind ngir 2021 ndaw ñi am lu ñu mën a wax lu baax, lu ñu nettali di ci jàppalante. Ñu ni ko bindal, mu ni at ma alxaaji mu siiw ma Maalik faatoo Tiwaawan, kookaa di saalik. Yëgal ni Sëriñ Bamba woona Siidi Anta, mu dem ko jaale jil romb kër Buukunta. 20 nag la dàq yot leen, 100 saako ceeb la boole jox leen, boole ca xaalis bopp mënee su koo lim. Siidi Anta Njaay yaay borom ndam. Maodo di Bamba, Bamba di Maodo, ku leen di féewale xamoo looy wirde ngir mati Mbàkke maam maaram mooy nday Ousmane bàyyi Maodo maa ko xam. Nu ñu demee mu ni Maodo nga yor shariatul mutahara, sëñ Bamba nag mu ni mu nga yor xaqiqatul munawwara. Maodo nga yor wirdu wa booleeg charte ya, Bamba nga yor dëddoom nga booleeg maayam ya. Man njàmme mi wooy maay ci leen fi nekkal te def sëtub maam maaram buy dekkal. Maam maaram sunu maam ju baax ja wàcc na, sëtam yi yàlla nañu dugal àjjana. Amina, amina, nii leen amina, yéen gaa yi Bamba ak Maodo ngir la amina.
Amiin, barakallah.
Loolu du leer na. Kon relation bu rafet bi ma sëñ Moustapha Sène doon wax naa ko wax. Nañu fekk dañoo fekk mag ñi dund ko ba noppi. Dañoo fekk mag ñi ñu dund ko ba noppi. Xoola keroog ñoom ñaar ba ñu dajee ca njarne ak wax ci rafet jamaam Seydil Hadji Malick wax sëñ Touba ak la ko sëñ Touba toon. Ah, hadiyatun mujibu hattilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu. Alaaji Malick ay wax sëñ Touba, mu ni ko hadiyatun mujibu hattilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu, adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kuffana charra allazi aada wisaal. Alaaji Malick wax loolu, moo ni sëñ Tuuba hadiyatun mujibu hattilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu, adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kuffana charra allazi aada wisaal. Sëñ Tuuba wëlbati kër gi ni ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safwal widaadi la tartaabu wa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la nahaabu. Ah, déggal ji wax ju rafet. Maam Maodo nee na ko addi ji ma la jox cofee la tax ma jox la ko Mbàkke, dama laa sopp lool, Yàlla defe sama biir xol gi ma bëgg la, ma jox la hëddiyee joo xam ni damay firndil sama cofeel ci yow Cheikh Ahmad Bamba. Di sàkku nag yow mii nga xam ne loo ñaan Yàlla dina la ko defal, ndax jaxasoog moom ñaanal Yàlla sunu borom saytaane yi ak rambaaj yeeg ñu bon ñi bëggut ñu ànd, ñu bon ñi bëggul lu baax, bu ëllëgee bu ñu mën a yàq dara sama digganteeg yow, sunu ñaari kër yi na rafet. Sëñ Tuubaa ni ko yàlla na la Yàlla fay ngeen di fay bala ma lay tontu. Jazaakumu xayral jazal wahab. Waaye li jëm ci sunu buumu cafeel gii nga bëgg ma téye ko, bul sikki sàkk, téye naa ko ba mu dëgër, benn saay-saay mënu koo dog. Man yow yanant bi rek kenn mënu ci dara. Ne ko lu ñuy def sax ba duñu nekk benn maag yow, te nu bokk tool bu nuy xëy, su ma gontoo nga xëy, su ma xëyee nga gont, yanant bi di sunu jëwrin, ñu bokk sunu jenn maam. Dellul ca Taysiru Asir, Alaaji Maalik ko bind. Am na Taysiru Asir, Sëñ Tuubaa am Taysiru Asir. Boo demee ci Taysiru Alaaji Maalik dañuy wax vir lana waliman min baynina nasabun min jihati diini aw fi diini yàlla. Nanu Yàlla jéggal te jéggal ku nu bokkal diine wala deret.
Wala banu maam Aadama, loolu sori na, ñépp a ko bokk. Relation bi nii la mel. Soxnaa ngi nii su baax, soxna Xaar Saar la tudd, Xombol la dëkk. Sëriñ Mahmadan Xariloo mu sëñ Moodu Moustapha am sëñ Tuubaa ko yoroon, am ci sëñ Moustapha Mbàkke. Ginnaaw bi mu yeewi ko, sëñ Mansour mu sëñ Ababacar Sy denc ko, am ci soxna Asi Si ak sëñ Jamil borom camion yi, wàcc na bu yàggul, Yàlla Yàlla yërëm leen. Kii doomi sëñ Modou saa ko yor, ginnaaw bi doomi sëñ Babacar yor ko tamit. Jenn soxna Xaar Saar la tudd, Khombole la fekk baax. Lu ñaaw daa amoon ci mag ñi? Déedéet. Kon taalibe bi tegewul ci yoon moo mel noonu. 1982 ca Ngot, sëñ Saliou Mbacké rahimahullah radiyallahu taala anhu, jëmm jooju nga xam mooy Sëriñ Tuuba xarfan bi xarfin, sëñ Saliou kooku nga xam ni moo ne woon lu dul islam ooma ci defar ak yàq. Ki waxoon na ngeen ma ñaan luñ jéggalu sama borom, ki waxoon ni ku dul Yàlla mi sàkk jaam ñi ëppoo ma ci jaam ñi yërmande, kooku di milliardaire bu dëddu àdduna, di savant buy wax tuuti. Jëmm jooju bëggoon maam Cheikh Rafal, jeex tàkk ci Sëriñ Tuuba, dimbali ndaw ñëpp, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Bamba doon def ca mag ña, ñu barkeloo ko. Sëñ Abdou Aziz Dabakh ko nuyu si 1982, julli jot tisbaar, sëñ Abdou ne sëñ Saliou doxal jiite nu. Sëñ Saliou ni ko déet, demal nga jiite. Mu ne ko demal nga jiite. Mu ne ko demal nga jiite. Sëñ Saliou ni ko kon danga may may ma wax la charte yi tax ma jiite. Sëñ Abdou ni ko Mbàkke Bàlla, loo ñaan maye naa ko. Mu ni ko comme bëgg nga ma jiite, dinaa jiite tisbaar, waaye su ma jiitee tisbaar, yow yaay jiite tàkkusaan, man ma jiite waat timis, yow nga jiite gee, ñu door a ñaanal. Tey jooju julli, yéen ñëpp dégg ngeen sëñ Abdoul Aziz Dabakh 1990, kaset baa ngi dox, mu dem liqaamal sëñ Abdoul Qadir mu jiite, jaale ko sëñ Abdoulaat ni lii may wax nag di ko wax seen yoon nekku ca, noonu la ko waxe, waaye damaa bañ foog naa ak defe naa denc pour mu leer ci seen bopp. Njëkku ba fee ñëw tey, ñëwoon naa fi ca jamono bu njëkk ba, fekk fa alxalifatul awwal a Cheikh Mouhamadul Moustapha. Fekkoon naa ko fii tindoo di laa ko fekk, mu boole maag sëñ Arif Lo muy chauffeur am ak délégation bu takku, ñu dalal ma. Mu jógee tool ya ñëw keroog, daa kontaan ba may ma kaamilu jimbi lang yi mag ñi daan yor, ni ma boo fi jógee na nga ziyaare ci sa baay maam Cheikh Anta borom Gaawaan, soo fi jógee na nga ziyaare ci sa baay sëñ Daam Abdourahman Lo. Maa ngi ko fekk mu sol benn cotonade bu zone, sëñ Abdou Khadir ni ko tigi di reetaan. Dem gi ma demoon ci sëñ Modou Moustapha daa metti tubaab bi ba ñu woolu ma bureau politique. Bi ma demee, man ak góor gi Saïd Nourou Tall ñoo ànd. Ñu ni dégg gouverneur bi ni ma dégg naa li tax ma woo la bureau politique bu Ndar, da ngaa demoon dégg naa Touba seeti sëñ Modou Moustapha. Sëñ Abdou ni ko waaw. Mu ni dégg naa sax may na la xaalis. Mu ne ko li ma may moo gën xaalis, moo la gën yow, gën ma man, ndax li ma may mooy alxuraan, te li ma may ci laa joggi ba boo waxee lu dul dëgg, donte yaa yilif réew mi, ma jàjje ko sànn te mënoo ci man dara. Loolu la ma may. Na mujj tey nga may waxati sama dem Touba, foofu sama dëkk, maa ngi moo bokk maam bokku diine. Ni ko yow ndax labbe bi ci Dakar ak bi ci Ndar bu ndaje woon di waxtaan, di nga lijjante la ñuy waxtaane? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko na mujj tey nga may ngay dugg sama digganteeg Touba. Nee na mu ni jàkk xool ma mel ni dafa jaaxle. Ña doon yàq ba tey ñoo fi ne nag di yàq. Ñu ngi yàqee yàqeen wu doy waar ci réseaux sociaux yi, ndax léeg-léeg fi mu ne man may wax lu baax sax, sëñ Touba kenn la, fekk ci ma sama gëm looloo yëgg nit dagge ko noo xam ni da koy dugale ci réseaux sociaux noo xam daa bëgg man wàññi wàcce kilifa jàmbur rek pour wane ni man maa wàcce kilifa jàmbur. Yooyu na ngeen ci bàyyi xel, dañ koy def léeg-léeg. Kilifa yi wax fekk lu rafet lay wax, ju dagg ca la nga xam mën naa indi problème, loolu rek la ñuy wane. Kon ña doon xeexal tubaab pour yàq ba tey ñu koy def, waaye nañu góorgóorlu ba sunu xol yi ëmb yiiw pour ñëpp. Ku baax fa la Yàlla boole, da ngay fas yéene am ngërëmu foofa te rafet jot ci ñëpp. Bu dee mbaax nga yow. Sëñ Hadi Touré bu Fass Touré, mu xaddamu Seydil Hadji Malick, moo jàngal sëñ Abdou Aziz Dabakh, bind na ci moom xasida. Xame naa xasida, amee naa ko tuutee tee ma mokkal xasida. Dafa wax ni xasida gi mooy Cheikh Ahmadou Tidiane ca biir moom sëñ Hadi Touré dani bul tooñ wàllu wi, bu koy gaaral, bu koy doyadal.
Ngir waayu Yàlla la léem laa sànni aw saani. Mboolem wàllu yépp gëm naa leen te doy nañu ma. Ginnaaw ba nag jaayante nag Seexu Tijaani.
Waaw.
Mais nit noonu lay mel.
Ku ne sañ na ko.
Sopp, wax naa ko ci télé bi, sopp ñépp lañ koy def, topp kenn. Man mii sëñ Bamba laa topp, waaye ñépp laa sopp. Léegi nangul ko keneen. Ndegam man ngaa nangu yow ka gëmul sax diine islam, nga nangul ko moom ñàkk a gëm diine islam. Mënoo koo nangul ki nga bokkal li gën di islam. Te ñu bokk penk, bokk alxuraanul karim, bokk bëgg yenant bi, bokk aji ji Màkka, bokk mennum réew sax teg ci lu ñu wutale. Kon yi ñu boole moo ëpp yi ñu tàqale. Ndegam yow man ngaa nangul ñële ñu sonal la lool, bëgg leen lool. Da ngay gis ku bëgg koo xam ne sax ab yéefar la, dañ ci loo xam ni bëgg a bañ sa mbokkum jullit. Yow déggoo diine. Sëñ Tuubaa nee na: falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Bu leen noonu ku ngeen fekk gémmiñam ga di génne baatub laa ilaha illallah. Kooku du noonu de, kooku soppe la ci yow. Kon nañu bëggante te Yàlla tax, di demlante te Yàlla tax. Lu benn nit man wala fukk, téeméer ak ko dàq. Te nii ngeen def, nga xam ni tarixa yépp dañuy nekk benn, daje def seen cant. Bu yàggee ñépp nag bàyyi xel ñii bi, loolu rek am solo. Mbooloo mooy doole. Ku nekk fa la Yàlla boole, fexeel ba doxe noonu. Dinaa la ci wax benn xissa boo xam ni sëñ Abdul Ahad dafa am ku ñuy wax Alaaji Tamsir Mbuub. Alaaji Tamsir Mbuub tailleur bu mag la woon, mook ñoom Alaaji Ndaama Faala bokk jamono. Congo la ñu nekkoon 1972, ñu jëlee leen Congo, dëppaat leen Sénégal, daal leen rapatrier, ñu ñëwaat Sénégal. Bi ñu ñëwee, seen liggéey ba xaw a mel ne lu nar a yàqu, ndax ca lañ doon fàggoo wërsëg wi ñu daan mën a liggéeyale seeni sëriñ. Te moom taalibe sëñ Abdou Aziz Dabakh la. Mu am jaaxle lool, mu lëkkaloog ay tubaab yu dëkk Belgique. Ñu ne ko mën nañ laa jàppale, comme yi liggéey bi yàqu na Congo, da ngay ñibbi Sénégal, te ci nga daan jële sa teraanga. Mën nañ laa toppatool ay tissu yu baree bari, ay tergal ak ay nylon, ay satin, ay tulle ak xeetu tissu yépp, ñu mën la ko jox. Su ko defee nga mën di ko jaay sa dëkk, di ci liggéeyaat foofu. Mu ne waaye li ma jaaxal, bu ñëwee ni muy jaare, ñu ne ko dañ koy jaarale Congo. Bu ñëwee Congo, nga wut kilifa gu la signal lu tax mu dugg Sénégal, conteneur boobu temps yombul. Nii nag li ma jaaxal dina metti, ndax loolu nguur gi rek moo mën a signal këyit gu tax tissu yi dugg Sénégal. Mu ne waaye xam naa ni may def. Daal dem ci sëñ Abdou Aziz Dabakh, ni ko si Malick kat, li ma daan liggéey di ci for lu ma la jox moo nar a indi ay gàllankoor léegi, te benn bunta ma dese ma yaakaar ko, muy daam tissu yi ma yóbbante mu war a jaar ca Congo ñëw fi, te loolu faw nguur gi àddu ci. Sëñ Abdou ni ko ah, xam naa boo bëggee mu gën a gaaw ci sama mbokk mu baax mi sëñ Abdou Lahad lay gaawee. Ni ko xam naa lii gën nga bàyyi bu alxamisee dinaa fa dem, bu nu demee ñu ànd, nga wax ko ni nga ko bëggee, mu wax ko njiit réew. Dégg li ma wax? Alxamis jot, sëñ Abdou ànd ak Alaaji Tamsir Mbuub, tur laa lay wax de. Ñu ànd dikk nuyu sëñ Abdou Lahad, mu ganal leen ba ngoon. Sëñ Abdou déey ko sëñ Abdou Lahad ne ko kii sama taalibe Mbàkke, ku am taxawaay la ci kër gi. Yëf yi nag nara jafeñ léegi ci ñoom ngir dañ leen a delloo si ci réew mi. Moom nag mu lijjanti ba am tissu buy jógee ca fu ñuy wax Congo, ca fu ñuy wax Congo war a dugg Sénégal, ndax Belgique ñoo koy yóbbante. Waaye nag li ko jaaxal, amul kilifa gu mën a àddu ngir njiitu réew mi mën ko cee jàppale mu dugg, am autorisation. Bi ma ko waxee man kat, ma xam ni yaa ma cey gën a gaaw, ndax boo ko waxee Abdou dina la ko defal ni nga ko bëgg. Ma ne ko nañ fi ànd ñëw. Sëñ Abdou Lahad ni ko sikkuwul si Malick. Léegi xam naa ni ñuy def, comme Abdou Diouf sama dooma day ñëw ci kër gi, te noonu na ma dina fi gane si dimanche, na toog, toog leen benn yoon, xaar ba dimanche bu ñëwee nga wax ko. Dégg nga wax bi? Booba temps Abdou Diouf mooy premier ministre bu Sénégal 1972, Senghor mooy président bu Sénégal. Dimanche ja sëñ Abdou Lahad ganale Abdou ba noppi ni ko nag ngóor sii day taalibe sëñ Abdou mii, dama sëñ Abdou mii ñuy benn sunu taalibe. Mu amoon tissu yu muy jële ca réewum Belgique muy jaar Congo. Mu mel ni yëf ya kat da cee soxla kilifa bi réew mi àddu ci ngir mu mën a dugg ci réew mi, ndax ci lay fore wërsëgam. Bi ma ko diisee, ma ne woon di nga fi ñëw, ma bëggoon nga defal ko ko.
Abdou Diouf ne ko incha Allah bu ñëwee suba suba lundi na ma fekk Dakar, na ma fekk primature, dinaa ko defar, dinaa ko signer rapidement. Sëñ Abdou Lahad ni ko dégg nga ko? Mu ne waaw. Ni kon bu subaa na nga ko topp. Suba nag xam nga njiitu réew dañuy wax bara day soppi. Te suba ga Alaaji Tamsir Mbub ñëw dugg primature, gis Abdou Diouf, ne ko man la la sëñ Abdoul Aziz boole lool ak sëñ Abdou Lahad. Abdou Diouf ne ko noo, xool naa ko xool, mais du ma ko mën a. Waaw. Mu ni ah, mu ni waaw. Mu génn demaat ci sëñ Abdou Aziz Dabakh, ni ko ah, nee na moom de xool na ko waaye du ko mën. Sëñ Abdou Aziz Dabakh ni ko Abdou waxaat lii, ni waaw. Mu ne ko bu la ci dara metti ak sëñ Abdou Lahad dama xam kenn du ko fawee.
Man la yeb waaye yebul bay la.
Waaw, yebu ko de. Daal ni ñokket àndaat ak moom dem wax ko sëñ Abdou Lahad, ni ko moom kat daa mel ni Abdou lim ci waxoon génn na ci. Sëñ Abdou Lahad ni nga ni lan? Mu ne waaw. Ñu baax na, dañ ma wol sëñ Moustapha Bassirou léegi mu ñëw. Ñu woowi sëñ Moustapha Bassirou mu ñëw. Mu ne ko sëñ Moustapha, damaa bëgg bu ëllëgee ah ci nga ànd ak ngóor sii di Tamsir bu boo demee bul jaar primature, teggi ko dem directement ci présidence, xoolal ma Senghor. Soo demee neel Senghor sëñ Abdou Lahad nee na na ko signeel ngóor si këyitam bi ngir tissu yi dugg. Bu ko signé ba noppi rek jaaral primature ci Abdou Diouf. Soo demee nga ne ko bu tegatee tànk Touba ci lu dul président yónni ko fa protocole, dina xam ne Touba am na borom. Sëñ Moustapha Bassirou def noonu. Ba mu ñëwee Senghor ni ko rapidement laa koy signé. Xam na sëñ Abdou Lahad daal di gaaw signé ko, daal ni ko jaaral léegi primature, Abdou koy tamponné, na tamponné. Mu jaar, Abdou xaw ci am kersa ndax moo koy tamponné. Te li taxoon moom it mu génnaat ca ndekete boobu ñoom Mansour Bouna Ndiaye ñoo moom usine bi doon defar fii tissu mu tuddoon Sotiba. Xamoon ngeen Sotiba? Waaw, booba temps ku ñuy wax Mamadou Ñakkuwaa, doomu Maroc la, moo nekkoon président bi. Waaye ñoom Mansour Bouna ñoo nekkoon vice président bi, jiite ko. Te nag dañoo nekk cousin Abdou Diouf, muy bañ tam lii dugg yàq ñee seen liggéey. Waaye Abdou daa mujj jaaxle, demaat ba ca Alaaji Ndaxte Gay ca Ndànd, maam la ci moom, te xam na ni mu nemeeg sëñ Abdou Lahad. Mu ne ko dimbali ma rek, xam naa ni sëñ bi fi ne fi mu nekk ma demee du baax. Alaaji Ndaxte Gay dem sëñ Abdou Lahad jéggulu ko, mu ne ko incha Allah bàyyi naa ko, mais un naa ñëwaat ci dëkk bi. Waaw, kooka kon pour wàllu relation yi amoon ci diggante mag ñooñu, ñu ci war a jàng lu bari. Waaw, sëñ Abdou Lahad xam ngeen ni meloon moom. Waaw, moom sëñ Tuubaa rek lay dund. Dafa am bis tam moom sëñ Abdou Lahad mu dem di gane ji ci dëkk boo xam ni dëkk baa nga tudd Paam. Paam mu ngi ko doon seet ku ñuy wax góor gi Bilal Ngom. Góor gi Bilal Ngom moo dëkkoon ca Paam, waaw, wala Bilal Faam, Faam, góor gi Bilal Faam. Mais nag dëkk ba mu dëkk mooy Paam. Paam a nga ca wetu, waaw, Mérina Njool, ci wetu Kàbb Gay. Ba mu fa ñëwee nag, Yàlla dogal ah mu doon xool góor gi Bilal, fekk góor gi Bilal génn, mu far jàll Mérina Njool di ziyaare sëñ Ibra Wilaan. Ba mu ñëwee sëñ Ibra Wilaan di ko ganale nag, 3 fan yi bu muy bëgg a mat nag, ba nga xam mu ngi war a génn rek, bi muy génn dëkk bi rek, góor gi Bilal dajeek moom ak fas yi, daw si dàq ko ni ko dañ maa wax ne ma ñëw nga ci dëkk bi seet ma gisoo ma, Mbàkke ma bëgg nga ñëwaat ñu dellu ci dëkk ba. Sëñ Abdou ne ko ah, man de daa fekkoon ma génn wax ak sëñ Ibrahima Wilaan ba war faa dem nii moo tax. Mu ne ko waaye Mbàkke maa la taxoon a jóg, walaa ñaan nga dellusi ci dëkk bi, ndax man kat boo ma teggee nii dem damay génn ci yoonu murid, ndax gëw ma ko tut yow nga ma am tawféex nga ñëw di ma seeti fekkoo ma fi dem, kooku boo gàcce duma ko dëkkawaat ci dëkk bi. Boo génnee dikkaatoo rek Mbàkke ma génn ci sëñ ci yoonu murid. Sëñ Abdoulaye ni ko kon nan yónnee ca sëñ Ibrahima Wilaan, ñu ne ko léegi na ko bàyyi ba suba ma ñëw, te xam ne li ma yéene woon rafet na waaye ndogalu Yàlla damaa tab, ndax man kat nit bëgg sëñ Tuubaa dem ba jëmmi jamono mu nar caa génn te mu sababoo ci man dara jaralu ma ko man Abdoulaye. Moom dafa jeexoon tàkk si sëñ Tuubaa. Waaw, tey moo yey ndax sëñ Tuubaa dane woon ci moom laa am yaakaar. Keroog bi ko sëñ Tuubaa di tànnal tur, tudde ko turu kenn mës ta tudd. Am na ñu ma dégg na sax ci pays Maghreb yi am na ko tuddoon, waaye daal ñun li ñu xam fii ci réew mi moo ko fi njëkk a tudd, Abdul Ahad. 1914 fekk fa sëñ Baara borom guy mi di borom jagle ya.
Sëñ Tuubaa gan gi ma am tey am naa ci moom yaakaar. Jamono gi ñëw luy sama yaakaar dina ma ko àggale. Gan gi ma am ku mën tur wi ma ko tudde sa yaram araamal na safara. Ñépp naan Abdul Ahad. Sëriñ bi jox mag ñi fuste ñu jàng ko ngir xalaat ca Mariama mi meññ woon yonent Yàlla Isaa, wan taxawaayu Isaa lay am. Ñu waajal ko, maam Cheikh Rafa la ko wat, ñu tudd ko 1914. Yaakaar googa nag nee duma ko tas mukk, su ma ko naree tas fekk Sëñ Tuubaa nga xam ne moo yar murit yi. Ñu tudde ko le véridique, dëgg rek lay àndeek nit. Tudde ko le bâtisseur, fu ne mu tabaxal fa Sëñ Tuubaa lu yelloog moom.
Salaamaaleykum sëñ Bisri.
Waaw.
Sëriñ Abdou Lahad moomu mu tudd sànq, tudd Guy Mbind. Sëriñ Abdul Aziz Baara.
Waaw, menn mu baax.
Di doom ci Cheikh Mouhamed Lamine Baara.
Maa ko xam, 1914 la feeñ, 1990 la génn àdduna.
Doomam ji mu tudd sëñ Abdou Lahad, man mooy sama sëriñ. Sëñ Abdou Lahad moo jóge Daaru Salaam bokki barga ñëw jumaada tudd ko, tudde ko Cheikh Abdou Lahad. Te laataa mu koy tudd si, dafa ñëw di tudd si magam soxna Jàmmi Mbàkke.
Waaw, soxna Jami, waaw.
Sëriñ Abdou Aziz ne ko waroon nay góor. Cheikh Abdou Lahad ne ko mi ngi ñëw. Keroog ba sëriñ Abdou Lahad tourné dem Daaru Salaam, dane toog, sëriñ Abdou Aziz yónnee ndaw ne ko soxna Anta Njaga am na gan.
Maa la ko wax.
Sëriñ Abdou Lahad ne ko góor la. Ba bis ba delsee mu ñëw jumaada, wax nañ ne bi muy ñëw sareet la takk. Bi ñëwee mu tudd sëriñ Abdou Lahad muy sama sëriñ, moom sëriñ Abdou Aziz Baara tudde ko boppam. Sëriñ Abdou Lahad moomee, sëriñ Abdou Aziz Baara daf koo jël jox ko sëriñ Abdou Lahad, moo ko yar, jàngal ko, wàcce ko, fasal ko soxna. Sëriñ Abdou Lahad moomu mooy sama sëriñ, moom laay tarbiya. Moom sëriñ Abdou Lahad moomu nag, lii aw 200 la, teel ma 100 000 laa bëgg ci taabal ji. Dama leen ci wax tuuti ci sëriñ Abdou Lahad ngeen barkeelu. Loo ko ñaan dana la ko may. Man maay wax ak yéen, Cheikh Baye Fall, mbooloo mi. Cheikh Abdou Lahad moom, man tudde naa ko ñaari doom. Man am naa ñaari doomi Cheikh Abdou Lahad. Li may wax nag, bu fekkee da ngeen koo tege caaxaan wala du dëgg, wallahi lazim dama leen di jox seede ci sëñ Abdou Lahad. Damaa am soxna, ñaan ci Cheikh Abdou Lahad doom ju ma tudde Sëriñ Abdou Lahad, muy jigéen. Yàlla dogal soxna soosee yàlla weddi, ma amaat beneen soxna mu taawlu, ma tudde ko Cheikh Abdou Lahad. Dama leen wax ci sëñ Abdou Lahad rek, mu tegaat ci góor bi mu fereeg léegi matul 4 weer, ma tuddewaat ko Cheikh Abdou Lahad. Man am naa ñaari sëriñ Abdou Lahad, te fanweeri sëriñ Abdou Lahad laa ñaan, te ñaan naa sëriñ Abdou Lahad te dana ma ko may. Léegi nag mbooloo mi loolu.